Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di fas yéene delsiwaat ci fàttaliwaat njàngalem yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci sunu téere bi di Riyaadu Saalixiin. Bind bi ñu war a tàmbalee tey mu jëm ci fonk àqi dëkkandoo. Fonk àqi dëkkandoo. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ci alquran ne na ngeen jaamu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala te bañ ko bokkaale ak dara, waaye ngeen di rafetal itam di jëme ci seeni ñaari wayjur, waaye di rafetal itam di jëme ci seeni jege ñaale, seen mbokk yi nga xam ne ay jege ñaale lañ ci yéen, waaye di rafetal itam ci jirim yi, waaye di rafetal itam ci miskin yi ak seen dëkkandoo yi nga xam ne itam dañoo doon dëkkandoo yu jege ak dëkkandoo yi nga xam ne itam dañoo doon dëkkandoo yu sori, ba ci sax ki nga àndal ci ab tukki ak koo xam ne itam ibnu sabil la, te mooy ab doxandéem rek bu ñëw ba tag ci dëkk bi war a fay jógewaat dem. Ak jamono yay jaam di am itam, jaam moo xam jaam yu góor yi la, moo xam jaam yu jigéen yi la, ñoom ñépp rek suñu boroom subhaanahu wa taala dafa digal jullit ñépp ginnaaw bu ñu jaamoo Yàlla, bu ñu dee jaamu Yàlla bañ ko bokkaale ak dara, ñu rafetal jëme ci ñii ñu wax léegi. Ndax kenn ku nekk ci ñooñu rek am na àq joo ko war a defal, am na itam rafetal goo war a rafetal jëm ci moom. Ñu jëlee ci Ibnu Omar ak sayyidatuna Aisha radiyallahu taala anhuma, ñu wax ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: maa zaala Jibrilu yuusini bil jaari xatta zanantu annahu sa yuwarrisu. Jibril mësta dañ mukk di ma dénk dëkkandoo, di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ne xëy na bu ma faatoo dëkkandoo daf may donn. Jibril du dañ mukk, mësta dañ mukk di ma dénk dëkkandoo ba ma jàpp ne dëkkandoo damay donn. Kon sunu boroom subhaanahu wa taala ku fonk dëkkandoo la, rawatina dëkkandoo boo xam ne sa mbokkum jullit la boole ci. Ndax dëkkandoo dafa am ay xeet, am na koo xam ne dangaa bokk ak moom dëkk bi, bokk ngeen bokk doon ay doomi aadama, kooku ay mbokk ngeen. Am koo xam ne nag dangeen a bokk diine lislaam, kooku ay mbokk ngeen. Waaye am koo xam ne nag dangeen a bokk mbokkuk deret, kooku nag moom bu fekkente ne dangeen a bokk nekk ci dëkk bi ba noppi mu doon jullit, ba noppi ngeen bokk même koñ wala même kër, kooku moom àqam mooy gën a rëy keneen ku dul moom. Kon kenn ku nekk rek nga fexe bay xam àqam di ko sàmm, am na solo lool. Loolu la suñu boroom subhaanahu wa taala digle. Ba tey jële nañ ci Abi Zarr radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam neewoon na, moom la doon waxal, ne ko yow Aba Zarr, boo toggatee loo xam ne dafay am ñeex, mën nañ koo misaale am supp, ab supp, na nga baril ndox ma te nga xool say dëkkandoo ñoo ci mën a sedd nga sedd leen ci. Am boo toggatee loo xam ne day xeeñ, rawatina dëkkandoo yi nga xam ne ñoom nga jëlul ay kër, na nga ko jéem a yokk. Su ko defee bu waxtu xewlu jotee nga am loo ca sàkk jox leen. Am na ci beneen riwaaye sax, moom Abi Zar moo ko nettali, mu ne sama xarit ba de dénkoon na ma ne yow Abu Zar, waxtu woo toggatee loo xam ne dina am man na maanaam loo xam ne dafay am ñeex, boo toggatee supp rek wala yàpp rek boo xam ne ñeex ma mën naa bari, nee na na nga baril ndox ma te nga xool ñi nga dëkkal ñoo ci mën a sédd nga sédd leen ca.
Maanaam yàkkale rek. Loolu nag boo ko defee ñaari kër yi nga jëllool rek baax na, bu dee genn kër goo jëllool itam ba tey baax na, bu fekkente ne mënoo yàkkal ñoom ñaar ak ki nga jàkkaarloo, waaye boo ko defee ki sës ci yow rek, ñaar ñi sës ci yow rek baax na. Ndax am na beneen xadis bu koy leeral ci kanam boo xam ne Sayyidatuna Aïcha moo ko nettali. Kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Nit bu fekkente ne togg na loo xam ne jàpp na ne xet gi mi ngi dem ci geneen kër, kër gim sësool wala kër gim jël lool, bu waxtu xewlu jotee lu mu néew néew rek na ci jël yàkkal leen ca. Loolu bokk na ci sàmm àqi dëkkandoo. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na gëmul de, wallaahi gëmul, wallaahi gëmul, wallaahi gëmul, ba muy mat ñetti yoon. Ñu ne ko waa yow yonent bi, kan ngay wax naan gëmul? Mu ne mooy koo xam ne ay dëkkandoom wóoluwuñ ko, wóoluwuñ aw ayam, maanaam amul kóolute daal. Ay dëkkandoom daal seen xol ak seen xel dalul ci moom, ndax aw ñaaw jikkoom wala ak mën a loraangeem. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul ngëm gu mat, amul ngëm gu mat de, amul ngëm gu mat de. Ñu ne ko kan? Mu ne ki nga xam ne ay dëkkandoom wóoluwuñ ay pexeem, amuñu itam kóolute ci ay loraangeem ak aw ayam. Kon nit dafa war a sàmm digganteem ak ay dëkkandoom, di rafetal di jëme ci ñoom ba ay dëkkandoom rafet njort ci moom, sawar ci ay mbiram, nga xam ne duñ ñàkk kóolute mukk ci moom. Moo tax ci beneen riwaaya boo xam ne Muslim moo ko nettali, moom dafa wax ne laa yadxulul janna man laa yamunu jaaruhu bawaa'iqu, maanaam du dugg àjjana de. Kan moo dul dugg àjjana? Mooy ki nga xam ne ay dëkkandoom daal wóoluwuñ ko, amuñu kóolute, amuñu xel mu dal ci aw ayam, ndax fu mu toll rek mi ngi leen di lor, fi mu toll rek mi ngi leen di teg fitna. Ak loo doon doon ab jaamukat. Mel na ne am na ci beneen xadis boo xam ne benn soxna boo xam ne bu ñu doon nettali moom it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne dafa bari lu muy woor, bari lu muy julli, maanaam jaamukatu Yàlla daal ci gàttal, waaye nag day ñaawal lool ci digganteem ak ay dëkkandoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma nga sawara. Kon dëkkandoo dafa doon loo xam ne lu suñu boroom subhaanahu wa taala fonk la. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yaa nisaa al muslimaat, yéen jigéeni jullit ñi, bu kenn ci yéen di xeebal dëkkandoom ci defal ko lu baax, defal ko njekk, bu mu ca xeeb dara lu mu néew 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 ba toll ne weexu gàtt. Ab gàtt ku ne xam ne ne weewa moom amul njariñ, waaye dafa bëgg a xamle nag bul xeeb, dafa bëgg a xamle rek ne bul xeeb dara ci lu baax loo xam ne mën nga koo defal sa dëkkandoo. Bul ca xeeb dara, loo ko mën a defal rek defal ko ko, loo ko mën a defal rek defal ko ko, waaye bul xeeb dara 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 ci lu baax. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen de na fexe ba bu muy tere mbokkum dëkkandoom loo xam ne daa am lu daf, maanaam loo xam maanaam dafa bëgg a samp dara ci këram ci loo xam ne du wàññi dara, du wàññi dara ci moom. Maanaam ci misaal rek mu bëggoon a takk ak liñ rek ci sa miiru kër, wala mu bëggoon faa samp ab bant rek yu demee noonu, nga xam ne yow sonalu la, du la wàññi dara. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yu mel noonu de bu ko kenn di tere sa dëkkandoo, bu ko kenn tere sa dëkkandoo. Léeg-léeg nit soxla dara ci sa miiru kër, lu ci mel ne comme ni ñuy tabaxee nga ñun nga xam ne léeg-léeg day am weñ yu génn, weñ yooyu léeg-léeg nit bëgg a takk foofu dara, lu ci mel ne ak liiñ wala bëgg faa wekk dara, nga di ko ko tere, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def, ndax loolu wàññiwu la dara. Moo tax mu ne kenn ci yéen bu muy tere dëkkandoom lu ci mel ne bëgg a samp ab bant ci miirub këram, na fexe ba bu mu ko tere loolu, ndax loolu wàññiwu ko dara. Abu Hurayra bu daan nettali lii dafay wax ne ana lan moo tax yéen ngeen bëgg a fàtte sunna soosu, te loolu ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la bokk.
Daan ne maa ngi waat ci Yàlla ne du ma dañ mukk di leen ko jóor, moom loolu ma wax léegi, di leen ko jóor ba keroog ngeen koy def, ndax loolu ci yonent, ci sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la bokk. Kon aaye sa dëkkandoo loo xam ne jërta aaye, loolu ab jullit war na ko wattandiku. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp ku gëm Yàlla gëm bis penc na fexe ba bul lor sa dëkkandoo, fexeel ba bul lor sa dëkkandoo. Ku gëm Yàlla gëm bis penc daal bum lor dëkkandoom. Mu waxaat itam ne ku gëm Yàlla gëm bis penc itam nay teral gan, maanaam nay teral ganam goo xam ne daf koo seet si. Mu waxaat itam ne ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax lu baax te noppi, nay wax lu baax te noppi, fu lu baax yam rek mu yam fa, bu mu jàll mukk di wax leneen. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlewaat nañ itam ci Abi Shurayh mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla gëm bis penc nay rafetal jëme ci ay dëkkandoom. Bee ñu weesu woon bu mu lor ay dëkkandoom. Kon boo lorul say dëkkandoo li nga war a def kon mooy rafetal jëme ci ñoom. Moo tax ma ne fal yuhsin ila jaarihi, maanaam nay rafetal ci ay dëkkandoom. Tegaat itam la ca kee tegoon te mooy ku gëm Yàlla gëm bis penc nay teral ganam, ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax lu baax te noppi. Kon dëkkandoo ëpp naa lor, saa su nekk rek dee ko defal lu baax di ko nemmi ko. Te ñun wolof yi sax dañuy tàmm di wax ne bu la dara dalee bala ngaa gis say mbokk say dëkkandoo ngay njëkk a gis. Loolu ñun wolof yi ñoo koy wax. Kon nag nañu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci fonk leen ak sàmm leen ak defal leen lu baax ak di leen ñeewante itam ak di leen muñal, di sàmm itam bu baax a baax sunu digganteek ñoom. Ndax ñàkk leen a sàmm kat, rawatina di leen lor, day maye day wala boog day xaye day xañe àjjana. Kon loolu mën naa wattandiku lool. Ba tey jëlee nañ ci sayyidatuna Aisha radiyallahu taala anha mu ne dafa mas a wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko man de dama am ñaari dëkkandoo, tey jii bu fekkonte ne damaa war a joxe, waroon a joxe dara, war a maye dara, kan laa ko ci war a jox ci ñoom ñaar bu fekkente ne kenn rek laa ko ci mën a jox? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu mel noonu da ngay xool ki la gën a jege buntu kër, ki la gën a jege buntu kër rek nga jox ko, ndax moo la gën a jege. Kon loolu mooy liñ doon wax sànq ne boo toggee dara loo xam ne jàpp nga ne xeeñ na say dëkkandoo, yow xoolal ki la gën a jege rek, bu fekkente ne mënoo yàkkal ñëpp, xoolal ki la gën a jege rek nga yàkkal ko. Su ko defee sa jaan wàcc, su ko defee itam àq ja daal di lay wàcc. Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jël nañ ci Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na àndaale yi ki ci gën mooy ki ci gën a mën a defal ay àndaaleem lu baax, gën leen a yërëm, gën a mën a sàmm seen diggante ak ñoom, kooku la Yàlla gën a bëgg ci àndaale yi. Waaye dëkkandoo yi tamit noonu, ki gën a fonk ay dëkkandoom, gën leen a yërëm, di gën a sàmm seen di gën a sàmm digganteem ak ay dëkkandoom, di leen gën a defal ak njekk, di leen gën a defal lu baax, kooku la Yàlla yi gën a bëgg. Kon dëkkandoo mi ngi noonu doon loo xam ne lu sunu boroom subhanahu wa taala fonk la, ba di bay yabal Jibril di ko wax mu koy dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu fonk leen. Kon ku ne xam na ne kon dëkkandoo lu sunu boroom subhanahu wa taala fonk la. Gis nga itam ñàkk fonk dëkkandoo, sunu boroom subhanahu wa taala mën na cee dugal nit safaanub àjjana, ñàkk fonk dëkkandoo. Kon nit ki loo doon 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 ab jaamakatu Yàlla, loo doon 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 kilifa itam, na nga fexe itam bay fonk say dëkkandoo. Waaye bul bàyyi rek say dëkkandoo fonk la yow teg la ca kaw te yow nemmikoo kenn. Ni la say dëkkandoo di nemmikoo, yow it del nemmikoo noonu itam say dëkkandoo, di leen fonk, di leen defal njekk. Waaye bul bàyyi rek ñoom ñu lay defal njekk, déedéet.
Kon su ko defee xam naa bunt boobu foofu lay am. Di leen jox dig daje ci beneen bunt bi ci topp, te mooy jokk mbokk ak rafetal say diggante ak say ñaari wayjur.